Mystique, père, di nga mës nañ la jàpp ci mystique bi nga xam ne jàpp nañ la tey si galaaj. Nga xam ne tey moom Ibou Diop nekkul moom Ibou Diop bi ñu xam gaynde gi moom tey gaynde gi ñëwul.
Maa ngi jaajëfal kii ci baat yi bu wax rek.
Lambalo.
Maanaam daa mel ni dafa bëre.
Daa yàgg dund làmb nag.
Daa yàgg dund làmb. Te itam askanu làmb war na ko ñaanal wër ak wër le.
Amin.
Ndax li muy def day jàppale mbër yi. Ndax li muy wax, avantage su mbër yi lay wax. Te li mu wax yépp dafa nekk ci loo xam ne moom la mbër di dundee. Moom la mbër di def. Mbër ki ko yore ba mu garab bi nga ji ba mu sax ba nit ñi ñëw di ci macc, dañ laa war a gërëm.
Dëgg la.
Waaye nag bu saxee ba mu sax ba commencé di ñor, borom xaalis yi ñooy ñëw jënd ko. Lan lañ koy jëndee? Xaalis. Comme Siteu bi ma yore, am na koo xam ne mën na ko ñëw may ko 1 million, mënuma ko may 5000 sax. Waaye nag la tax muy am 1 million boobu, man maa tax mu am 1 million boobu.
Dëgg la.
Ndax man maa ko ne jaaral fii, jaar fale, jaar fale.
Yaa ko jëmbat di ko suuxat.
Maa ko jëmbat di ko arrosé. Te bi ma koy arrosé soluma ay dal. Voilà.
Xaalis borom xaalis koy capturé.
Léegi.
Dëgg la.
Man nag yore naa écrit boo xam ne wax dëgg fa yàlla dañ ma nangul. Te itam samay waaw rek la ñuy dundee.
Parce que ngor bu njëkk daa deewoon ci làmb, mais léegi ngor ku wax làmb laa waxaale ko.
Waaw.
Te amul talent bu mag.
Waaw.
Ay booya fa ne waaye dañoo am jom.
Waaw.
Ndax mbër boo déggalee sa coach ba mu wax la ba mu nangu làq sa ngërëm rek, da ngay commencer am bénéfice.
Waaw. Lu ma am ngor, ñoom ñoo tax ma am ngor loolu.
Ñoo tax nga am ngor googu.
Ndax dañoo toog mairie bi. Fi ma dëkkoon, xam nga ñëw nga fa. Mos nga ñëw foofu. Fële stade ba. Ci stade ba mosoo ñëw.
Waaw, ankay.
Bi ma ñëwee foofu ma logé woon.
Waaw.
Léegi bi ñu ñëwee mu ne dañoo bugg a ñu génn stade bi. Boo yi ci boppam, ñoom ñoo taxaw ne père bii, lu ñu ñëpp mën nañu génn waa mu des père bi. Ndax père bi lu mu def ci ñun suñ papa yi defuñu ko.
Ndeysaan.
Waa Ngor yëpp wax loolu, même paa yi sax wax loolu. Mairie bi utal ma foo xam ne fa laay loo fa laa dëkk. Mairie bi itam mu ngi may jàppale, jàppale bi nga xam ne loolu la booy yi doon wax. Mu ngi ma koy jàppale.
Ndeysaan.
Lu mu mën yëpp mu ngi ma koy defal. Te itam maa ngi ko koy sante bu baax.
Meeru Ngor.
Ngor ci boppam aw ma seen pay.
Macha Allah.
Aw ma seen pay de. Xam nga lan moo tax aw ma seen pay? Lu ñëw dañ ma koo xëpp, dañ ma ne yow la. Yowa. Te buñ la ne yowa, da nga yenu loo xam ne sax yow sax boo ñëwoon nga dimbale ma, nga dimbale ma ci yenu bi.
Ndeysaan.
Ndax li ma yenu dafa diis.
Dafa diis.
Dafa diis.
Mystique bi ma la wax, mos nañ la jàpp ci galaaj.
Mystique bi nga wax nii. Loolu dama la wax ne sëriñ dafa am sëriñ yoo xam ne dañoo dugg ci
Vidéo baa ngi nii, lii man ak yow la woon fële ca Ngor, lii man ak yow la woon ci stade ba, li yàgg na de.
Waaw, fële ca biir stade ba.
Ndeysaan.
Wax nga dëgg ba ma ne boo gëmee sëriñ, sëriñu mbër ak sëriñu jigéen ak sëriñu football mënul nekk. Da ngay mën ne da ngay mën football, mën mbër mi, mën jigéen bi, mën a ut wax ne damay ut place. Te loolu yëpp sëriñam mënul nekk. Am na sëriñ loo xam ne ñi nga xam ne mën nañu, yàlla dimbale na leen ñu xam dara, du ñuy jóg fa ñu toog.
Mystique mës nañ la jàpp?
Man moom mos nañ ma jàpp ci sëriñ.
Si gàllaaj.
Ci gàllaaj, waaw.
Loo doon sant, loo doon, lan nga doon yëg sa yaram?
Damaa gëlëm.
Xamoo li xew?
Non, xaw ma bi ma xamee ba bi ma daanoo laa door a xam li ma daan.
Bi nga daanoo?
Waaw.
Mais gëmoon nga mystique?
Torop, gëmoon naa ko ndax dañ ma ko doon defal.
Ok.
Te sama papa moom ma doon njëkk a defal.
Sa papa?
Ak sama yaay.
Sa papa mi bañul ngay bëri dem na balay defalal mystique.
Waaw, ndax booba gis na ci njëriñ boo xam ne foogu ko woon.
Ndeysaan.
Booba ay ceeb laa doon andi, dama doon andi lu mot 10 barigo ceeb. 10.
Ci kër gi?
Ci kër ga, xam booba ay 50 kilos ñoo amoon, 50.
Sax bala ma ko fàtte si mystique, mos ngaa gis gaal guy dugg géej?
Gaal.
Gaal guy dugg géej. Wala gaal gu doog a pare. Mu liñ koy sangat moo ëpp li ñuy sangat mbër. Xoolal nit kuy tukki fii si Sénégal, ñu ñaanal la. Te ku si àgg ne gëmoo mystique.
Dëgg la.
Xam nga la moo tax mystique doo ko gëm? Mooy jàppagu la.
Jàppagu la.
Pourtant ku sonn si garabu tubaab ni demal si olof de.
Laa dégg naa dëgg.
Ah.
Dégg naa dëgg.
Man xewaluma leen de, am nañ mystique de. Am na Sénégal ñu ay. Parce que day am. Parce que tey ji lu tax ñu ne la cata la topp ngay dem wut garabu cat? Fii koo ne cata la topp mu gëm ko. Dëgg neexul.
Dëgg la.
Ñoom it seen job lañ yor. Mais chaque jour job bi nga gis ku lay yàqal.
Ku la yàqal.
Média yi chaque jour nga gis koo xam ne li mu dugal yow mii sax da ngay Di jooy.
doo si kontaan. Dëgg la.
Parce que waru ko dugal.
Dëgg la.
Parce que ay faux la paa bu toll nii mu leer na ne paa bi toj na dëkk bi. Mais daggal loolu. Ah, wax bu dofee nopp yi koy dégg daa war a wér.
Dëgg la.
Mais dafa am nit ñoo xamante ni yàlla moo leen di bindee mystique mënu leen a jàpp.
Day am.
Waaw kay bàyyi.
Wala bu leen jàppee du leen sonal.
Parce que dañoo am ñaanu waajur te seeni maam naa am xam-xam. Duñ jur sët ba ko fi muy mystique di leen sonal. Bu leen neexee suul ko seen kër. Doom ji juddu ñu ndëppal la comme noonu. Yëkkati la teg ci suuf wala ñu bërëng ñii ñu bënn leen. Ay aadaa ngi ci Sénégal yoo xamante ni nit a nga koy def te xamul aada ba fa mu koy yóbbu. Ñun dañoo juddu fekk mu complet. Kon nañ ciy topp di complet, di moytu, di sàmm. Di ko def ci tal. Xam nga li ma gën a bañ ci mystique mooy ngay jàkkaaroog nit ñi di rendi wala ngay jàkkaaroog nit di loolu noonu, loolu c'est inutile.
Mystique làmb nan la war a mel par rapport ak li ngay gis léegi, mystique làmb dëggantaan?
Tey nag kontaan naa ndax ki nga ma booleel émission.
Xam na làmb.
Xam na làmb.
Moo tax ñu koy woowee làmbalogue.
Te itam.
Dund na ko.
Dund na ko.
Waaw, bëriwul nag mais dund na làmb.
Bëriwul.
Mais dund na ko.
Pratiqué wu ko waaye nag.
Dund na ko.
Théorie na ko. Jàng na ko. Xam na lan mooy làmb. Xam na lan moo tax làmb am. Maanaam ku la ne sëriñ amul rek dalay nax. Ab ñaan am na. Ndax chaque jour yàlla danga koy ñaan.
Mu lay may.
Mu suturaal la.
Dëgg la.
Ndax li waaye lépp ci yàlla la. Ndax booy ñaan da ngay ñaan ci yàlla. Am na ñoo xam ne dañuy wax ne bu neexee yàlla ak bu naqaree yàlla, waaye loolu yëpp seytaane la.
Seytaane.
Seytaane bu lay jëy. Yàlla may la xam-xam di la jëy. Te bu ko neexoon fi ngay waxee loolu mu rey la.
Dëgg la.
Waaye nag di lay bàyyi. Loolu continuer mu may la loolu nga waxoon. Kon nga xam ne seytaane am na. Seytaane ak xam-xam Ñoom ñoo ànd.
am na.
Mystique. Ku la ne amul rek dañ la jàppul. Am na ñoo xam ne nag pour nga jàpp leen day jafe. Dafa am koo xam ne dafa am yaxu mbaam. Am koo xam ne dafa am yaxu fas. Dafa am koo xam ne dafa am yaxu béy.
Dëgg la.
Am koo xam ne dafa am yaxu nag. Dafa am koo xam ne dafa am yaxu gëléem.
Dëgg la.
Gis nga mala yiy dund. Noonu la nit ñi mel. Ku ci ne dafa am yaxam.
Am dafa am yaxam.
Waaw. Gis nga boo amee yaxu mbaam, pour ñu jàpp la day jafe. Mbaam loo ko sëf mu dem.
Dëgg la.
Day raam ak moom di dem.
Dëgg la. Kon mun nañ la jàpp sax te du la yàqal dara.
Mun na la, mën nga ko jàpp sax.
Te du ko yàqal dara.
Day raam.
Sax ñëw affaire yi doog koo jàpp.
Dëgg la. Dëgg la.
Xoolal li gën a bon sax si mystique, yenn côté mystique mi ngi sëf mbër te di ko fàtte. Te xamoo kañ nga koy dindi.
Dëgg la.
Ne woon naa sama yeneen vidéo, yor koti bagage day am bopp, am xam-xam, am repère, mën a bind.
Mën a bind.
Parce que Bokar nit yen nañ ko ay bëskul. Bëskul bi doyatu ko, ñu jëlaat saaki dugub di ko yen. Waa ji bi mu ñëwee, li ma demee ba jege mbër ba moom, xam nga lu mu doon jàmbat, dane mbaggam yi moo mel ni dañ koo dóori yan. Sama maa dem si bëskul ba booyee doon sëf.
Booy sol. Dëgg la.
Léegi bi booy bi daanoo, léegi waa kaw ko wootee téléphone ni ba léegi booy bi wéragul rek, booy ñu ne ko Matar Lamine yow sëf bi rek ñu Dem dindi ko, ñu woowaat leen téléphone, mu ne non, affaire baa ngi deñ.
Ñu daw.
Mais man bu ma doon beneen peu science mun naa ni sëf boobu moo ko jàpp. Am de.
Dëgg la.
Te sëf bi boo ko fàtte woon foofu, waa ji amul xelum woowaat leen. Waa kooku kañ lay wér?
Du yomb de.
Waaw, ñëpp bàyyi si xel te xam ne affaire bi foog ree la. Ku mën a yen sa morom yi bëskul yen ko, boo paree dindi yen ne ko doxalal.
Dindi Ne ko doxalal.
Bu ëllëgee bu la sonalaatee nga ne ko bëskul baa ngi nee de. Waaw, loolu mooy foo ak ree. Affaire bi du noonoo, parce que sénégalais nag ni nga koy gisee nii, bu bis bi ñëwee mën naa mel ni guerre kat de, mais xol bi daa rafet de.
Dëgg la.
Waaw, ndax bari na ñu bàyyi mystique ndax xol bu rafet.
Dëgg la.
Moussa ñu ngi lu mu wax, bàyyi na.
Waaw.
Bi muy bàyyi lu mu wax, dara jotuma. Kenn meruma kenn.
Dëgg la.
Waaye man maa dem ba xam ne mystique mag mag gi ma nekk mënatu ko.
Mënatu ko.
Waaw, lu tax ma nga gën a mën a nekk mag, war a mën a mën mystique sa ndax mag gi nga doon. Yow nga gën a nekk mag di ragal mystique. Kon am na loo say def loo xamante ni Gëmoo ni lii day dem ak diine.
am na lu xew. Dëgg la.
Waaw, da mbër li si nekk lépp boo ko waxee ñu bàyyi la am. Kon lu si bëri dañ koy dindi, lu si bëri ñu bakko si biir.
Dëgg la.
Ndax tey jii paa yi boo leen delloowaatoon seen doole duñ bëri de. Dañuy dem seeti leneen, doon professeur, doon leneen, mujj Xaalis mujj alal.
seeti leneen.
Ndax paa yi bañ fi nekk ñoom ñoo doon neexal de. Fii amul woon ay mboyraay. Gumbee fi amoon ak làmb. Sabar ñime woo ko.
Dëgg la.
Sabar tabaski ba tabaski la woon. Bis boo ko fi tëggee ñu ne la bu mu fi jib.
Dëgg la. Dëgg la.
Am déet, leneen lu dul làmb fekkuma fi woon. 76 laa judd. 76 ak léegi nag bu yàggul tamit ñoom bookar ñu fekke wuñ ko. Jaxaaw bii mu dëkk nii moom, ba ma fay dem di fa seetaani làmb booba bookar mi 97 la loolu. Année boobu la Tyson bëreeg Tafa Gueye.
Dëgg la.
Booba penc moomu nga gis ñu def mbaar mi. Te maire yi di fi jaaye. Si kanamam.
Waaw.
Si kanamu ceeñ mi juste fa la mbapat ma doon am.
Dëgg la.
Waa jaxaaw xam nañ loolu. Amoon nañ beneen dansin boo xamante ne entrée soirée bi ma fa ñëwee ni ñaata la, 30 lañ ma wax. Mooy billet bi. Xaw ma dansin boobu mi nga fa ba léegi.
Le Kanguer, waaw.
Waaw, boobu boo fa mosaana dugg di nga dégg mbilim ba naaw. Waaw, di ko gërëm waa jaxaaw ak waa Fatick ak ñëpp parce que làmb noonu la.
C'est làmb.
Làmb supp la, yeela nga si, mbàq ngi si, xëtëre ngi si.
Lépp a ngi ci.
Ku njëkk a yuuxu rek da ngaa ragal.
Dëgg la.
Mais bu njaab yàggee rek nga war a feeñ. Ngeen xam ne man dama see xam te xamantuwuma si. Parce que damaa topp paay.
Hop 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 hop.
Hop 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 comme du new.
Fam du moromu new. Père Ibou nga waaw.
Boucar, comme làmbu rek.
Waaw.
Làmbu. Ku la ne mystique amul rek. Kii lim la wax nii, gàllaaj boo ko defee mbor boo bu làmbu ji passé te ko dindi waay.
Dindi ko bilaay, dëgg la.
Da ngay gis ku magat te nga xam ne da ngay soox nii wala sa yaram di métti. Te loolu yëpp sëf yu métti yee koy def. Xam nga boo bàyyee làmbu te doo dugg ci sangatu di ñaan lu sax doo gudd fan.
Déet waay.
Non, ndax ci la lay yéen yi yëpp ci la lay gën a yéeg. Da ngay dem a dem ba nga xam ne ñu ne kii daa day miir ak wala kii day kii wala tànkam wala ndigili.
Parce que yu bëri gars yi dañ koy def dootuñ ko dindi.
Te loolu yëpp dañuy dem ba ci digg bi duñ ko demee. Ma ne la li ñuy def mbër. Bu nekkoon ne lépp mooy antu. Kon du mbër mi du ñëw làmbu ja. Waaye nag yàlla day def du ant lu bari du antu. Dana am lu antu nag. Waaye nag li ñuy teg mbër boo ko tegoon oto sax boo ko taalee du taal. Ndax da ngay gis ñu lay wax di la rendi. Di rendi jur. Di saraxe ay yàpp yu ñorul. Te loolu yëpp yow rek yaa tax ñu koy saraxe. Yow deeyagoo ñu lay saraxe. Xam nga ne loolu làmb la. Moo tax buñ la ci fayee ay milliards da ko jar.
Dëgg la. Kon mbëri li ñu leen fay nii mérité nañ ko.
Li ñuy fayeeku nii. Li ñuy fay dañoo war a fay lu ëpp loolu.
Ndeysaan.
Ndax mérité nañ ko.
Mérité nañ ko.
Nga sumeeku ba set. Ni sa yaay ni mu la ñëwee woon nga sumeeku.
Di dóorante ay kurpeñ.
Di dóorante.
Waaw.
Doguma ko de. Bala ngaa xam ne mbër liñ koy fay mérito na ko. Nga xool ku sàcc bu jëloon sa yëf ba nga xëpp ko ndox mu sedd. Soo ko bàyyee du ñëwaat. Te mbër mi si biir géew bi lay sutee ko ndox mu sedd far force, te biteel yooyu xamoo kañ lañ ko defar. Sedd boobu rek mbër mi da koy encaissé ba boo jàkkaaroo moom di ko dékk micro da ngay xam ne kii joma moo koy dem loo, waaye sedd ba nga koy rey.
Waay waay, dégg naa dégg waay.
Waaw, mais nag mbër amul expérience. Ndax mbër bu amoon expérience day tàngal paan ba mu tàng.
Waaw.
Xooj ci biteel.
Xooj ci butéel.
Yenn saa ma indi boo yoo xamante ne buñ laalee biteel dañuy mel ni 505, mais gars yi sibuñu quoi.
Gars yi dañ sib.
Affaire bi nekkul yow ñi ko gars yi mettilee de. Sëriñ bi teelaa lekk wala mu teelaa naan. Loolu mett bokk waay bookar.